Mbokk yi, asalaamaaleykum. Ñu ngi leen di sant bu baax, amaan mbégte comme ni ñu baaxoo di ko am saa su jot, dikkaat ci seen chaîne de télévision Lion TV, di leen gërëm, di leen sant bu baax, di tàmbali suñuy kàddu comme ni ñu baaxoo di ko def, muy ñaanal suñu sang bi, ziyaara ko, sëñ Muntaxa Mbàkke Basiru, mu yàgg fi loolu te ànd ko wér. Noonu lañ koy defee tamit ci njabootu borom Touba gépp ak njabootu Cheikh borom Touba yi, def ko ci kilifa diine yi nga xam ne ñoo nekk ci biir réew mi ak ci biir àdduna bi, di ziyaara suñu mbokki sénégalais yi, di leen gërëm, di leen sant ci taxawaay bi. Di leen wax rek ni seen chaîne YouTube Lion TV tey amaan na bégte di ko yéen ci benn tomb boo xam ni ñoo ngi koy jagleele lii di tànn soxna ak tànn boroom kër. Mu mel ni nag Wolof Njaay dafa wax ni poñetum jabar poñetum doom, poñetum jëkkër poñetum doom. Bu ko waxee nag am na lu tax, ndax mag ña ak ñu baax ña leen may ndam ci seen njaboot du lenn lu dañoo tànn aw jiwu fañ ko war a tànnee. Ci misaal danga koy jël ci baykat. Bu nawet jubsee, la nga xam ne mooy njiglaay baykat baax ci moom mooy ginnaaw bu tànnee suuf soo xam ni yaakaar na ni suuf si nangu na, am na tos, la ca topp mooy wuti aw jiw woo xam ni jiw mucc ayib la, muy jiw wu rafet baax, nga xam ni bu ko defee ci suuf soosu nga xam ni tànn na ko, fas yéene ko defub tool, la mu ji dana meññ, dana ko jox tamit la nga xam ne moom la bëgg. Mu mel ni boo jëlee gerte tey jii rek ji ko foo xam ne kekk la, pour nga génn ca problème lay doon. Nga jël li nga xam ne mooy ñebbe dem foo xam ne carrière la, nga def ko fa, boo muytul génn ca dana la jafe lool. Nga jël tamit li nga xam ne mooy dugub dem ji ko ci biir am ndox, mel na ni tamit génn ca dana jafe lool. Kon lu nekk rek dafa am aw yoon. Ni Yàlla sàkke lu baax noonu lay sàkke ci wet ga tamit li nga xam ni mooy lu bon di safaan, ndax lépp lu borom bi tabaaraka wa taala sàkk bind ko, ñaar la ci bind. Ndax dafa am loo xam ni Yàlla sunu borom bi coobareem la, ay mbiram la, ni mu bindee ko xees bind ko ñuul, bind guddi bind bëccëg, bind ko gàtt bind ko njool, bind ko am ak ku ñàkk, ak yeneen ak yeneen. Ngay xam ni Yàlla sunu borom bi lu mu def rek am na lu tax. Kon àdduna, comme ni ko sunu sang bi rek si Muntaxa Mbàkke baaxee di wax, dafa jagowut baax. Bu ñëwee àdduna jagowul baax mooy àdduna seytaane daf cee laxasu. Te seytaane, bu leen fàtte ni dafa am benn pacte bu mu signé ak Yàlla, ndax Yàlla da ko génne fa mu nekkoon ginnaaw tooñ gu mu tooñ, dik ko ëllëg yowmal xiyaam sawara, wante tamit teg ko alkande. Seytaane ni ko def nga sa coobare la nga bëgg yow Mawlana tabaraka wa taala, wante man tamit danga may bàyyi ak sama monoore, muy ñii di jaami Yàlla yi ma war a booleel ci biir àdduna. Dinaa def sama kémt lay kàttan ba ñu bari ma féréwul leen, xëcc leen, indi leen, boole leen ci sunu njaboot. Ëllëg nga boole ñu ñun ñëpp, mbugal ñu, tàbbal ñu li nga xam ne mooy sawara. Yàlla ni ko aca demal. Mais kon liy dimbali jaam bi mooy ràññale, ndax àdduna ñaara fi nekk, roy ak romb. Gis lu baax roy ko, gis lu bon romb ko, loolu mooy musal ab jaam. Mag ña nag boo déggee ñu ni poñetum jabar poñetum doom, poñetum borom kër poñetum doom, muy jabar ak borom kër dafa am anam yoo xam ne ci la ko mag ñi daan takk saa suñ tollee ko ci wutal ko seen doom. Ñay baax ñoo ngi wéy di baax ba tey, ña nekk ca safaan am na ñu dëpp, mais am na ñoo xam ne ñoo ngi ca safaan ba tey. Boo jëlee nag loo xam ne lu baax la boole kook looy safaan, la nga ciy jëlee mooy li ñuy wax métis. Du doon 100% baax, du doon 100% bon, day diggu doomu. Boo jëlee ñaar ñu bon nga boole leen, foofu doo am métis, da ngay am produit pur boo xam ni la cay juddoo lu bon lay doon.
Nga jël ñaar ñu baax boole leen, doo am métis diggu doomu, da ngay am loo xam ni à 100% lu baax lay doon. Lu baax loolu nag moom la ñu bëgg, tax ba pour am ca la nga xam ne moom la ñu bëgg. Doomu aadama yi nañ dellu siwaat seen xel, xool ni ñu tànnee soxna, rawatina ndaw ñi. Yegg na sax ba ci yenn mag ñi ak yenn kilifa yi, ndax taar alali Yàlla la, moo koy nattoo ab jaam defal ko ko. Alali Yàlla la, moo koy nattoo ab jaam defal ko ko. Bu njëkk boo tollaan ci takk soxna, say waajur ñooy natt say at, wala nga toog ba yëg ni yittewoo nga soxna, nga ñëw diisoo ceeg say waajur, muy sa waajuru góor wu jigéen, wala sa maam, wala sa nijaay, wala sa bàjjan, mu xam ne yow mii kat dangaa bañ a moy, dangaa bañ a tooñ, def safaan, moo tax nga ne kat jot na sëkk ma wuti soxna. Soo leen ko yeggee nag en tant que doom wala jarbaat, sa jaan wàcc na. Fuñ la yabal fu nekk tamit, amal yaakaar ni foofu fu baax la, ndax baay kat ak yaay, nijaay ak maam, bu ñu sañoon seen doom mooy gën ci lépp lu Yàlla sàkk, moo leen gën sax ñoom ci seen bopp. Kenn du am doom di ko yéene safaan, ndax doom ni mu demee ci waajur. Fañ la yebal nag, bu fekkee jëfe nga ndigal dem, ñu la demal ci sa kër nijaay, demal ci sa kër bàjjan, demal ci sa kër ndey ju ndaw, nga xam ni yaayam ak man mii di sa yaay, sunu yaay wala sunu maam yi ñoo bokk. Te yaayam jooja kat gis nañu jàmbaar la ci néegu sëy, gis nañu kat góor-góorlu na ba tey jii Yàlla may na ko ay leer yoo xam ne ñoo nga yem fa ñu war a yem, yore tamit jikko yi nga xam ne moom la seen waajur wa yor. Naka sa noonu seen baay tamit kenn la woon koo xam ne jàmbaar la lool, daan na wasu àq di def li mën lépp ci njaboot, daan sonn di def lu baax. Foofa de am nañ yaakaar ne boo fa demee da nga fa jëlee loo xam ni boo ko jëlee comme soxna, njaboot ga cay juddoo, bu ngeen góorgóorlu ci ndimbalu sunu borom bi dana barkeel. Nga dem def la nga war a def, yam ca, daal di jëlaat lépp nag bàyyiwaat ko waajur, waajur yi dox la ñu war a dox ci biiru mbokk, ci njekk ak teraanga. Ban la bis sàngam lañ lay may soxna, bis sàngam la sa soxlay ñëw, wala bis sàngam lay jëbbal sa soxna. Xoolal sa tura soosu rek ak diplomatie boobu ak démarche boobu, doxin bi ni mu rafetee sell. Bu dee jigéen tamit, nit gis la, bëgg la, sopp la, waaye bàyyi leen takkante ci mbedd yi, bàyyi leen di takkante ci boîte de nuit yi, bàyyi leen di takkante ci marché yi, bàyyi leen di takkante ci barabu foyukaay muy football kaay yi ak terrain basket yi ak salle sport yi. Bu la góor gisee ngay jigéen, mu xemmeñ la, bëgg laa jël comme soxna, nee ko kat ngir Yàlla man am naa ay waajur, danga maa gis, am nga ci droit, sa xol moomoo ko, say gët moomoo ko, am nga ci droit. Wante nag loo am am droit ci gis ma, bëgg ma, sopp ma, bëgg maa jël comme soxna, am naa man tamit loo xam ne moom laa lay teg, muy damaa am ay waajur. Bu fekkee li ngay wax ñor na la, doxantu ñëw ci samay waajur waxtaan ak ñoom. Samay waajur bu ñu la joxee ndigal ni nga indi say waajur, ñu def li nga xam ni mooy takk sëy bi, fas ko ci fartas Yàlla su Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu def ko. Bu ko defee ma leew la doom doon sa soxna. Ñëw nag jaayante, ndax yaakaar nga am ci man, ndax romb nga ay jigéen yu bari, mais man nga am yaakaar ni man mi maa lay sëyal, te aussi tamit cofeel ci man nga ko am. Man tamit dinaa waslu àq lay yaakaar jooja, ma fexe ba du naax saayi. Te am naa loo xam ne kat bëgg naa ko, muy njaboot gu barkeel, njaboot gu toono, ëllëg bokk ci ñi nga xam ni danañ doon royukaay ci biir réew mi, bokk ci ñi nga xam ne danañ doon nit ñu baax. Jigéen signé loolu. Jigéen rek moo mën a signé ni maa ngi dem liggéeyi, fee ma jëm di liggéeyi muy sama boroom kër këram, mën naa wàkkil, naa fa am wàlliw, naa fa am doom ji tekk, naa fa am doom ji barkeel. Jigéen rek a ko man, góor mënu koo waat, ndaxte yaay fi mu toll lépp lu doom am rek wala ne ko ko rek yaay ja la. Gars yi dama dégg tubaab naan tel père tel fils. Non, non, c'est pas comme ça.
Man nga am baay boo xam ne day doy waar loola, am yaay joo xam ne jàmbaar la, nga juddu doon jàmbaar, doon ko am ndimbalu sunu borom bi. À la différence, dañoo war a wax telle mère tel fils wala telle mère telle fille. Doom ja nu mel nu nekk rek liggéey ndeyam la. Dañuy teraanga yaay barke baay. Ñu ni tamit li nga xam ni mooy àjjanay doom mi ngi ci ndëggu tànk waajuram wu jigéen. Ndax sa waajur bu la meññee def la mu war a def muy waslu àq ci yow, yar la, teete la, tatagal la, yiir la ba nga dem ba tekki, am na loo xam ne warloo naa sa diggante ak waajur jooju, ñu koy wax àqi doom ak waajur. Te saa soo ko defee lépp loo soog rek danga koy daan. Te dégg naa sunu baay bu baax ba sëñ Maxtaar Sekk Mbooro nee na gàllaaj gi gëm ci doomu aadama te du tëj ba mukk muy ngërëmal waajur. Bu demee noonu nag nañu góorgóorlu xool tànnee fi jabar yi. Mais ana yow, ana man ci mbedd mi rek, ah yow de booy nangam booy nangam booy nangam booy jëmul fenn. Nañu yiiwaat tuuti, dellusiwaat sunu xel, xool ñi ñuy tànn di leen denc comme soxna. Bu ñu tegee rek li nga xam ni mooy doxinu mag ñu baax ñi sunu kanam, ah danañ ci mën a génn. Mais takk ci mbedd sëy yoo xam ne xeex ak xuloo rek, jàppante, yaay wasoo tudd ak baay wasoo tudd ak, ah selon les circonstances rek la ñuy àndee. Mais loolu pour nga am ca njaboot gu toonoo, njaboot gu barkeel day jafe. Bari na nag ci sunu jamono ji ay jam-jam yi am ci biir tut tànk yi. Mais waxtaan nañ ceeg yenn mag, nee na yaay ak baay léeg-léeg ñu def lañu war a def, wante lenn moo am muy tànneefu waajur yi moo des. Dañuy yowmal xiyaam doom dana layoog baayam ci ni mu ko tànnalee waajur wu jigéen, doom dana layoog yaayam ci ni mu ko tànnalee waajuru góor. Kon tànneefu waajur dafa doon loo xam ni lu ñu war a def ndànk la ngir ëllëg ñu moytu ak suñu diggante suñu doom yi, wante moytu tamit ak suñu diggante suñu société bi. Ndax jur wala indi ci àdduna, Yàlla ngeen ma jege ci kàddu gi, doom joo xam ne ay musiba lay indil aw askanam, société am, loolu àq la. Doom joo xam ne dafa nekk ci koñ bi nag ar doon leen doon ab sàcc, doon agresseur, wala doon tokkati yàmba, wala koo xam ne naankat la buy tërëf ci mbedd di tooñ rek di yàq rek, loolu àq la. Bien vrai que waajur dañ am leen metti, mais la leen di metti am na leen lu metti luy seen doom jooju tekk dëkkandoom yi ak ñi mu bokkal koñ bi wala société bi wala réew mi. Àq jooju tamit lu jar a suuraale la. Kon nañ dellusiwaat ci doxinu mag ñu baax ñi ak seen jëf-jëf leen may ndam tey jii. Lu tax ñu am li nga xam ne mooy barke ci njaboot mooy dañoo toppoon la nga xam ni moom la waajur ya daan santaane, wutinu jabar wi ñu sellal ko, teg ko ci loo xam ne xel la ak loo xam ne boo ko gisee tamit danga ko rafetlu. Tax njaboot ga daan jógee ci biir sëy doon njaboot goo xam ni macha allah mujj gi dañuy doon ñu taaru, ñoo xam ni ay nit ñu sell lañuy doon, ñoo xam ne nit ñu baax lañuy doon, doy sëkk ab seetu ci biir société. Mais boîte de nuit bi fecc, ah ndaw si mën naa fecc, gis naa ko looy wut ci boîte de nuit. Boîte de nuit du barabu boo xam ni barab bu ñu gërëm la. Loo wuti ci mbedd mi doxantu, ah sa bëttee woo ko bay jaxasoo ki jigéen ba cofeel man caa jógee, loolu tamit du maandu. Loo wuti feneen ak feneen ba daje fa ak ma Sàmba wala Kumba Njaay ba ngeen fasante ak ngoro. Léeg-léeg sax doom dem ba mën a bàyyi ay waajuram, ndax ay waajuram gis ni ki muy labat wala ka muy nopp du ko gën ca moom, mu attana tàggoog ay waajuram dem toppi ndaw soosa. Mbokk yi, ngir Yàlla nañu góorgóorlu, nañu indiwaat njàngale mag ñu baax ña, doxinu mag ñu baax ña, te xam ne buñ ci tënkoo rek njariñ la ñuy jural. Baay ya seen jaan wàcc na, maam ya seen jaan wàcc nañu, kilifa diine ya seen jaan wàcc nañu, li ci des nag ci ñun la. Bu fekkee dañoo bëgg une société boo xam ni day doon gànjar, doon seetu ci kanam yeneen société yi, yeneen askan yi, nañu góorgóorlu. Taar Loo ko bari le bari le day mujj tàggu la. Alal loo ko bari bari le day mujj tàggu la. Jigéen ñi boo waxee la way liggéey, xool ak col, xool ay dàll, au lieu que ñu xool fa nga askanoon, fa nga bokk ak lan nga ak looy liggéey ci àdduna bi, ñoom daal la teew rek muy matériel bi lañu xool ak la nga xam ne moom nga yore ci gànjar. Alal du sëy, taar du sëy, jikko mooy sëy, yar mooy sëy, aw yiw mooy sëy, ak jël engagement tamit ni man kat lii may dugg ma sañoon dinaa ca am li nga xam ne mooy ndam. Dëgg la, nit ki xolam la yore, mais xol tamit danga koy jéem a noot, bul topp sa xol, sa sentiment. Lii tax ñu naan un être humain, muy nit ku mat, mooy l'égoïsme est la chose la mieux partagée dans le monde. Yàlla xol ak seytaane daf ko nattoo doomu aadama boobu moytuwul pour nga mat nit dëgg muytu ci pexey seytaane, mooy dangay am kàttan ak ndimbalu sunu borom, góorgóorlu noot loolu nga xam ne mooy sa xol ak sam xel. Léegi ñu bëgg laa yabal ci loo xam ne baaxut, nga góorgóorlu lii ñu may yabal kat baaxut. La lay may nag nga doon doomu aadama, doomu aadama mooy lu bon li bu riirewul si la ak loo ko bëgg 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 tamit nga jël sa xol daal di koy forcer ni ko lii kat wuyu nga ko, bëgg nga ko, sopp nga ko, wante baaxul ci man ndax lii ak lii ak lii. Loolu mooy tax doomu aadamay man. Mais lu ñëw rek këf la, yore xolub ganaar wala nga yore ratu gumba, loolu romb rek nga ñoddi. Mais c'est pas comme ça, da nga ñoddi ba ñoddi la wër a ñoddi. Am na sëy yoo xam ne ñoo ngi ci ay rëng-rëng, ndax lu feeñ ci sëy rek nuyoo woon na ca ngoro ga, dañ koo waxut, ñoo dañ koo nës nësal. Jigéen tamit dana dugg ci néegub sëy ngir Yàlla, góorgóorlu leen ci sëy yi. Góor ñi tamit góorgóorlu leen takk jabar, jabar yomb na, wante yore ko wasu ca àq ngir njaboot ga ciy jógee cofeel am ci ñoom, ñu am yërmande ci seen waajuru góor ak seen waajuru jigéen. Tàmm nañ ko ci baay, tàmm nañ ko ci yaay. Kon foofu ku nekk muy ñaari way denc yi, bu fekkee def nañu la mag ña daan def, muy tànnante ci kaw jikko, ci kaw askan, ci kaw li nga xam ni mooy foo bokk ak looy def ci àdduna, mais ba ñu jiital taar, ba ñu jiital alal, ba ñu jiital matériel, déglu waajur yi, delloowaat buum ci boy boy ba muy bala ngaa seqib jéego naan damay takk ci jabar, wala bala maa seqib jéego man jigéen ñi naan damay wuti ci jëkkër, naa ci diisoog samay waajur bañ jox ma ca li nga xam ne mooy seen kàddu, ma doog ko def. Bu ko defee rek réccu du ca am, te njaboot gu ci juddoo Yàlla mën naa def mu doon njaboot gu barkeel. Nañu góorgóorlu xale yi, lii ngeen di def ci mbedd yi yu samp société de, c'est le désordre total. Dañuy dem sax ba dañuy nuru mala yi. Da ngay gis ci mbedd léeg-léeg ñaar di def yoo xam ne mar day taal ci ñoo xam ne dañoo jàppe seen bopp ay jullit, te boo xoolee seen waajur ñu baax la ñuy doon. Lu fi jar sànk, lu fi jar yàq sa àdduna, lu fi jar la nga donn ci say waajur, donn ko ci kilifa diine, war koo sàmm, ñoŋal ko, yóbbu ko fu kawe njot. Yow puso bi mujj ci sa loxo, réer ci sa loxo, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Sëñ Mor Touré ngeen ci àndoon, danañ dikkaat ak yéen ci yeneen émission. Ñoo ngi leen sant di leen gërëm, di gërëm bu baax yéen ñi nga xam ne yéenay faral di teewlu seen chaîne YouTube Lion TV. Di leen ñaanal jàmm ak salaam, di ñaanal njaboot gi jàmm ak salaam, di ñaan jàmm am ci réew mi, jàmm doomu aadama yi am ko. Bu ko defee rek ñu tënk suñu doxin te doxin mag ñu baax ña, ndax suñu nekkin fi mën a yéwén, suñu mujj mën a rafet. Saa suñ fi bàyyi ko tamit di lu waat ca loxoy Mawlana tabaraka wa taala, ñu dem daje fa ak yërmandeem. Njaboot gi ñu fi bàyyi tamit doon njaboot goo xam ni royukaay la ñuy doon, ndax danañ dikk ci doom ginnaaw bu waajuram làqoo, la nga xam ni moom la war a liggéeyal waajuram, ndax nekkatul, mënatul, wante doom mën na ko yokk aw yiw fa nga xam ni fa la jëm, muy fële ca barsax. Jërë ngeen jëf.